Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek seen faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk, ngir yéen itam ngeen am ay xibaar ci li nga xamante ni rek moom moo xew ci biir réew mi. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, waxal leen nag ab àtte bu nga xamante ni àtte nañ ko fa ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Ci altine bi nag lañ fa doon àtte benn góor bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu O Diop, toll ci 60 at, waaye tamit nag di père de famille, am ay doom. Moom nag ñeneen daal soxna si nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu A Dieng, toll ci 14 at daal, moom la daal di sàkku. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ci jamono bi nga xamante ni mbir maa ngi am atum 2022 la woon. Kon donc tey jii diggante loolu ak léegi daal mën nañu wax ne nag 4 at dox na ci. Kon atum 2022 moom O Diop moom daal moom moo nekkoon koo xamante ni kat dañ ko itam nag jiñoon sàkku xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi wekki turu A Dieng, toll ci 14 at. Waaye daal amoon na sax ab certificat médical bu nga xamante ni moom moo dem ba dëggal ni carrément am na ay dog-dog yu nga xamante ni am na ci yaramu xale bi, maanaam daal moom ñàkk na ndawam ndax ci viol bi la ak itam leneen ak leneen. Daal xam naa ni su ma leen itam faram fàccelee la nga xamante ni moo xew ci tribunal bi, au moins yéen di ngeen ci andi la nga xamante ni moom moo di seen xam-xam. Neen daal lépp mi ngi dooree ba nga xamante ni daal moom xale bu jigéen bi demoon am fu mu demoon ci ay kër mbokkam, ñëwaat. Nee na daal moom waa ji nga xamante ni moom lañ jiñ viol, nee na xale bu jigéen bi ñëw ci moom daal di koy ñaan ndox. Waaw, moom loolu la wax. Nee na daal xale bu jigéen bi dafa ñëw ci moom, fekk ko fa mu toog, mu ñaan ko ndox. Nee na xale bu jigéen bi ñaan ko ndox ci bërëb ba nga xamante ni fa la nekkoon di liggéey, mu may ko ndox, xale bu jigéen bi dem. Nee daal ay waxtu wala ay simili rek lañ ci teg, xale bu jigéen bi ànd ak yaayam ñëw, ñu daal di koy accuser nag la nga xamante ni moom moo di viol boobee. Nee loolu nag moo taxoon bi mbir mi amee, moom O Diop nee nañu mu daal di génn réew mi dem ci diwaanu Mali. Loolu nag ci fàttali ci atum 2022 la woon. Waaye nag bi nga xamante ni moom daw na ba benn diir mu ñëwaat, nee nañ daal mois de décembre atum 2022 lañ ko teg loxo moom O Diop, daal di koy placé sous mandat de dépôt. Moo tax nag daal mbir mi la ñu àtte ci altine bi ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Mu nekk nag ab procès bu nga xamante ni daal bëri na ay itam nag waxtaan yi ci am, bëri na itam tamit nag ay leeral, ndax ku nekk maanaam ki jiiñ wax na, waaye tamit moom bi nga xamante ni moom lañ jiiñ itam wax na. Nee na moom mbir mi daf ko daal di jëlee kaw ci kanamu àttekat bi, ndax nee na moom xamul xale bu jigéen bi ci aadama, xamu ko ci awa. Te sax moom dafa itam nag daal di am benn surprise bu nga xamante ni daal ni xale bu jigéen bi ñëwee ci moom ñaan ko ndox demaat, waaye itam ànd ak yaayam ñëw daal di koy jiiñ viol. Loolu la wax ci kanamu àttekat bi. Waaye tamit moom mi nga xamante ni moom moo di wàllum daw bi nga xamante ni nag dawoon na génn réew mi, ñu ne ko nag yow ñu jiiñ la viol defoo ko, lan moo tax nga génn réew mi daal di dem? Mu ne noo psychologiquement nag instant boobu dafa ragaloon, ndax nag jàpp na ni kat lii manipulation la, te xam na ni itam daal mbirum viol yenn saay bu amee kat mën na laa takkal bu baax a baax a baax bay dem nag ñu tëj la ci ay ati at. Moom loolu moo taxoon mu daal di génn réew mi daal di dem ci diwaanu Mali. Waaye daal ak lu mënti am, nee na nag ñooñee di wajuru xale bu jigéen bi dañ ko jiiñ ngir wut ci moom xaalis, maanaam ñoom dañ ko def rek ngir itam nag lekk ci moom xaalis. Waaye moom góor gi di O Diop bi mu waxee ba pare layal boppam, jàpp ni daal nag moom loolu lépp ay complot la. Moom xale bu jigéen bi tamit di A Dieng biñ ko laajee, moom nee na O Diop mu ngi ko xamee ci jamono bi nga xamante ni mi ngi jóge woon ci benn kër mbokkam. Nee nag noonee la ko O Diop daal di jël yóbbu ko ci benn néegu auberge. Waaw, ci benn néegu auberge yóbbu ko fa, tëj néeg bi, Sekk ak moom ba pare daal di koy jox 200 francs. Moom A Dieng loolu la wax. Te jamono boobu moom A Dieng mu ngi tolloon ci 14 at. Waaye neen daal ngir dëggal viol bi daal, O Diop ci ab benn néegu auberge la ko yóbbu, sekk ak moom pare daa di koy may la nga xamante ni nag moom moo di 40 dërëm, maanaam 200 francs CFA. Moom yaayu xale bu jigéen nag, biñ ko laajee, neen daal nag moom bi doomam ñibbisi daal la gis nag ay trasu la nga xamante ni nag moom mooy génn ci góor bu sëy amee ba pare. Loolu nag takk ci itam nag ay yéreem. Gannaaw boobu la enquêté doomam nag ba xam ni kat doom ji am na koo xamante ni daf ko daal di yegg ci kawam. Mu laaj ko, mu ne ko daal O Diop moomu toll ci 60 ans moomu daal di violé. Waaw, moom nag nee na bi mu demee ci auberge ba nag xooli ka nga xamante ni moom moo di O Diop, moom xew jigéen nee na itam daal daf ko fekk daal fa nga xamante ni nag moom moo di ci biir auberge ba mu toog. Waaw, moom nag xale bu jigéen loolu la wax. Waaye daal ak lu mënti am, moom wax na carrément foofu fa nga xamante ni nag fa la gisante ak paa bi di O Diop. Waaye tamit nag ñoom ñaar bi ñu sekkee pay itam nag, xale bu jigéen nee na paa bi dafa tëb miir daal di daw. Waaw, ndax nee na: "Quand je suis allé voir O Diop dans l'auberge, je l'ai trouvé dans une chambre. Lorsque je l'ai interrogé sur les accusations, il a escaladé le mur de l'auberge pour prendre la fuite." Maanaam lii moom yaayu xale bu jigéen moo ko wax. Nee na moom bi ko doomam waxee ne ko kat dañ maa tëddee, nee na moom ca auberge ba la dem fekk fa paa bi. Bi mu laajee paa bi ne ko ndax sama doom ji nee na yaa yegg ci kawam, nee na paa bi tëb miir daal di daw. Moom procureur de la République itam nag bi nga xamante ni dossier bi ci loxoom la nekkoon, nee na daal O Diop mësta weddi ni kat xale bu jigéen bi maanaam présenté woon na ci wetam bis bi nga xamante ni mbir maa ngi am. Kon donc nee na itam daal nag moom mi nga xamante ni moom lañ jiiñ mbir mi daal, lay yi mu joxe doyu ko moom procureur de la République. Moo tax nag moom procureur itam nag jàpp ni daal liñ koy toppee moom moo ko def, maanaam daal moom moo yegg ci kaw xale bu jigéen bii di A Dieng toll ci 14 at. Moo tax nag procureur moom bi mu jàngatee mbir mi, xool accusation yi, xool tamit itam la nga xamante ni moom moo di certificat médical bi firnde ne kat effectivement xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam. Moom procureur moom li mu sàkku rek moo di na yoon def liggéeyam, déclarer O Diop coupable ci accusation yi nga xamante ni moom la ñu porté ci kawam, mu di mbirum pédophilie, mu di mbirum viol, mu di itam nag mbirum détournement de mineur. Pédophilie, viol, détournement de mineur, mu nekk itam nag yooyu yëpp nga xamante ni tey jii ay charge la yu tegu ci ndoddu kii di O Diop toll ci 60 at. Moo tax kon moom procureur bi mu jàngatee mbir mi daal ne kat yoon na ko daan 7 atu réclusion criminelle, maanaam daal nañ ko tëj 7 atu kaso yoo nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Xam nga nag képp koo xamante ni jàpp nañ la nga am jafe-jafe ak yoon, di nga am avocat. Moom nag O Diop avocat am daal di jël kàddu ci kanamu àttekat bi ne dak moom kiliyaanam bi dañ ko war a bàyyi ngir bénéfice du doute. Bénéfice du doute nag moo di daal ñoom ñaar dong ñoo xam li xew, mu di O Diop ak ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi di A Dieng. Ndax nee na bi mbiri di am, xale bu jigéen bi képp ak waa gi dong ñoo la mën a wax kat lii moo xew seen diggante. Waaw, ndax nee na itam nag tey jii xale bu jigéen bi lan lay def ci itam nag auberge. Waaw, waaye tamit nag jàpp daal nag waa gi tey jii moom la fekkee itam nag mu dem Mali dafa ragaloon, ndax nag itam nag ku ñu tuumaal dinañ la menacer, ku ñu itam nag tuumaal itam nag ala kulli alin tamit nag maanaam di nga ragal ëllëg ci biir yoon dal sa kaw même bu dee dañ laa tuumaal. Moo tax daal itam nag mu jàpp daal nag moom avocat bi kiliyaanam deful dara. Moom nag li mu jàpp itam rek moo daal tey jii ka nga xamante ni moo di àttekat bi nag na bàyyi xel ne kat kiliyaanam bii di O Diop toll ci 60 at am na njabootam, lii lépp dañ ko tuumaal, waaye du lu nga xamante ni kat tey jii daal na koy def. Moo tax daal avocat am sàkku yoon daal di libéré kiliyaanam bii di O Diop mu daal di ñibbi, ndax jàpp nañ daal loolu lépp Ay tuuma la yu nga xamante ni du benn preuve bu nga xamante ni tey ji kat palpable na pour ñu mën a déclarer ka nga xamante ni moom moo di O Diop ab coupable, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, loolu la ñu àtte tey ji ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Lii la xibaar yi daal di wane, mbokk yi. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar 9 fan ci weeru mars atum 2026 bu ñu nekk, mbokk yi. Lu ci mënti itam nag beesaat, daañu ñëw ak yéen andil leen la nga xamante ni moom moo di sud, mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan ji ngeen def ci ànd bi, mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour.